Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ fi ci programme juma Abdullah ibn Mubarak ci weeru koor bi, di sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal bi mu ñu defal ñu fekkee fukki guddi yu mujj yi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lañ ci nekk di def. Kon tey ñi ngi teew tey ci waxtaan bi nga xamante ne moom la suñu ustaas yi ñu defal, mu jëm ci thème bi nga xamante ne mooy asarul imaani fi taxqiqi al amni nafsi, maanaam jeexit yi nga xamante ne moom la ngëm Yàlla di am ci dalub nit ki. Ki ñu koy defal nag, defe naa jarul présenté, ñi fi teew ñëpp xam nañ ko, Oustaz Mor Kébé. Kon du ñu guddal ci présentation bi ndax lu bari ci waxtu bi dem na, dañ koy bàyyi rek moo tàmbale waxtaan bi. Bismillah, di ñaan Yàlla mu yombalal ko waxtaan bi, dëgëral ko ba lim bëgg a jottali mu jottali ko. Di ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoo fi teew di taataan, Yàlla may leen ñu am dégg ak topp bismillahi tabaraka wa taala. Kon dañ koy bàyyi mu commencé waxtaan bi. Oustaz, fal yatafaddal.
Sallallahu wa sallam ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaar bu baax, di ndokkeel ci koor gi, comme na ko suñu rakk, suñu xarit Mouhamed Moustapha waxee, weeru koor gi daanaka jeex na. Loolu di wane rek gaaw bis yi. Maa ngi fàttaliku bu ñu doon waxtaan naan weeru koor mi ngi waaj a ñëw, yàggul, da ngay jékki-jékki ñu naan weeru koor daanaka jeex na. Subhanallah, li yonente bi alayhi salatu wasallam waxoon ci mujjug jamono, waxoon ne wa yataqaarabu zaman, waxoon ne jamono dafay jegeñante, dafay gaaw lool ci doxam, ba nga xamante ni nit ki li mu daan dund ci loo xam ne lu yàgg lay doon dafay nekk lu gaaw a gaaw a gaaw, lu mel ne weer masalan day mel ne semaine, li nga xamante ne mooy semaine mel ne benn fan. Loolu boo koy seetlu ci gaawaayu jamono ji ñuy dund, da ngay waaru, da ngay waaru. Lim ci jànge rek mooy gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ci lu baax, xam ne liñ fi dese wala liñ fi am sax ci ay fan bëri na bëriwul, nañ ci góorgóorlu def lu baax, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu, ñaan Yàlla mu saxal ñu ci njub, ñaan Yàlla mu sàmm ñu. Yàlla nañ Yàlla nangul, nangul leen. Macha allah. Léegi bu dee programme yi daan am fii comme programme weeru koor gi ci ramadan bu nekk, ci la muxaadara bi di duggaat rek. Daan nañ ko fi def, yàgg na depuis ay at yu yàgg. At bu jot am na ay programme yoo xam ne moom lañ fi am ci muxaadara di fi am, muy waxtaan yi ñu fiy def, nekk ay waxtaan yoo xam ne dañuy tànn ay sujet, ay thèmes yoo xam ni gis nañ ni yuñ mën a jëriñante ak suñuy mbokk jullit la, ñu jël ko après jàngat ko ci week-end yi nga xam ne si la nit ñi di gën a féex, lu mel ne dimanche ak samedi. Tey bii mooy xëy na bii mujj, wallahu alam, ci programme bi ñu def ko ci samedi bi tamit au lieu de dimanche bi, donte ñu bëri dimanche bi la ñu gën a am jot, mais dimanche bi dañ doon ragal xëy na weer bi mën na ci feeñ, ndax ñun ñi njëkk a woor tey moo nekk suñu 29e jour. Léegi loolu moom moo tax ñu def ko ci samedi bi. Liñ waxtaan tamit, liñ waxantaane tamit mooy ngëm Yàlla, muy al iman, muy gëm Yàlla. Mu nekk loo xam tamit tëjukaay bu rafet la ci tëj waxtaan yi nga xam ne moom lañ fiy def, ndax ngëm Yàlla subhanahu wa taala mooy lépp. Mën nga wax ne lépp diine mën nga ko jël résumé ko ci ngëm Yàlla.
Ndax bu ñu waxee ngëm, liñ ci namm ñaari mbir la. Benn bi mooy al amn wa tasdiq. Bu dee ci wàllu làkk arab, dañuy wax ne ngëm al amn wa tasdiq la, muy loo xamante ni ak dal la, loo xamante ni bi kaaraange la, ak loo xamante ni dëggal la. Dal gi mooy nit ki li nekk ci biir xolam, ci li nga xamante ne bi wax na ne gëm na ko, ak li muy feeñal ci biti, bu fekkente ne ak dëppoo am na ci, loolu da ngay gis ne loolu lañ tuddee amaana. Ndax li nekk ci xolu nit léeg-léeg day jafee xam, nga xam ne kii dëgg-dëgg li la fas, waaye boo xoolee ci ay jëfam di nga mën a wax ne dëppoo am na ci li nga xamante ne bi moo nekk ci biir ak li nekk ci biti. Moo tax boo seetloo da ngay gis ne iman tasdiq la, mais sidq la. Mooy ne li nga xamante ni mooy gëm Yàlla dëggal la, mais dëggu la tamit, dëggu la. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala nangulu ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy naafiq yi, ndax seenu ngëm Yàlla gi ñu wax dafa nekk ci biti te nekkul ci kaw, dafa nekk ci biti te nekkul ci biir. Léegi boobaa léegi loolu mutaabaqa bi ci war a am, muy dëppoo bi ci war a am ci li nekk ci biir ak li nekk ci biti, du ci am. Foofu la ñoom amaana bi dañee bi nga xamante ne tasdiq bi amu ci, muy dëggal bu wér bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci xol bi nekku fa. Bu dee ku mel ne Cheikh Lislam Taymi rahimahullah sax day wax ci ne al iqraar la, moom nangul trop ne tasdiq la, parce que li tax lim ciy daw mooy ñi wax ne tasdiq la, dëggal la, ñu bëri ci ñoom da leen a yóbbu ci beneen njuumte, ndax dañuy wax ci sensu wàllu làkk bi ci arab ci boppam iman. Mu ne boo xoolee iqraar la gën a jegeel, ndax li nga xamante ne bi moom mooy iman, bu ko nit ki di wax du wax ne amantuhu, daf naan amantu bihi wala amantu lahu lay wax. Bu fekkente ni du taaddi, daf naan amina ngay wax, amina, aminahu wala amanahu. Loolu boobaa ci am na lay jëm, mooy imma nga wóolu mbir ne amoo loo ci ragal, nga nekk ci sécurité, booba amina la ñuy wax, amina. Bu fekkente ne da nga bëgg a wax ne def na ko, jox na ko garantie, teg na ko ci situation boo xam dafay war a nekk ci sécurité, dañ naan amanahu min al xawf wa amanahum min al xawf, amanahum ay amanahum. Léegi bu fekkente ni da nga gis nag li nga xamante ne bi moom mooy taaddeem, dafay nekk imma billah, billaam, wala mu nekk bi alba. Da nga wax ne amantu billahi ngay wax, yuminuuna billahi, bu boobaa baa ji mooy ñëw, mooy gëm gi ngay gëm Yàlla. Mu ne loolu tekkiwul rek tasdiq, tekkiwul rek dëggal. Wala nga wax ne amana lahu wa ma anta bi muminin lana afa tatmauna an yuminu lakum wa qad kaana fariqun minhum. Foofu bu boobaa iman laa laam jooju noonu lay daal di taaddee, mooy moom la ñuy jëfandikoo comme xarf pour mu dem ci lim jëm. Bu boobaa day nekk bi maana tasdiq, mooy bu fekkee da nga cee def li nga xamante ne bi moom mooy laam ji, mooy wa ma anta bi muminin lana, ay ma anta bi musaddiqin lana, doo ñu dëggal, doo ñu dëggal. Waaye mu ne bu fekkee dafa tajarrut anil xarf, mooy iman ci boppam tekkiwul tasdiq, tekkiwul tasdiq kase yem ca. Loolu moo tax moom ci kitaabul iman mu bañ lool ñu lëkkale iman ak tasdiq, ndax li ko ci gën a yóbbu mooy ñi nga xamante ni biñ ko tekkee tasdiq ne mooy dëggal, dañ ne tasdiq muy dëggal ci xol la yem. Loolu di nekk ci xol nag du yokk du wàññeeku, laa yazid wala yanqus, du yokk du wàññeeku, ñépp ñoo ci yem. Te loolu mooy qawlul murjia, mooy ñi nga xamante ne dañuy wax ne ngëm Yàlla du yokk du wàññeeku. Loolu wute ak madhabu salaf, madhabu ahli sunna ci ngëm Yàlla mooy dafay yokk dafay wàññeeku. Alimaamul Buxaari bi mu ñëwee ci as-saxiix indi na lu mat ay place yu bari yoo xamante ni ci Quran daf ne Yàlla tudd na fa yokku ngëm Yàlla. Mu jële ci lu bari ci as-salaf ñu wax ne loo xamante ne dafay yokk dafay wàññeeku. Ñenn ñi si ñoom daan wax naan ngëm Yàlla ak ñi nga xamante ne bi imaanu man lam taxsul lahu ziyaada naqis. Ñenn dañ wax naan kullu ma huwa zaidun fa huwa qaabilun lil nuqsaan. Ay naam, lépp lu yokk rek dafay wàññeeku. Ñenn si ñoom daan wax ne ngëm Yàlla koo xam ne ngëm yàllam yokkuwul dafa wàññeeku, ndax bu ne li yazdaadu imaanan maa imaanihim, li yazdaadu imaanan, bu waxee ne dañuy yokk ngëm Yàlla wala Yàlla da leen di yokk ngëm Yàlla, loolu boo boobaa li muy tekki mooy ñi nga xamante ne yokk googu amuñu ko, ñoom seen ngëm Yàlla dafa wàññeeku. Lan moo tax ñu doon wax loolu? Mooy ne ñenn ci as-salaf dañ daan wax, riwaay nañ ko jële ko ci ku mel imaam Malik, dañ daan wax ne gisuñu ci Quran fu mu tuddee naqs, mais li muy wàññeeku, li mu tudd rek mooy yokk. Léegi mu mel ne ku xawoon a tawaquf, ku xawoon a taxaw ci wàññeeku ngëm Yàlla, mais saxaloon na yokku ngëm Yàlla. Ci lenn ci la as-salaf, ñenn ci as-salaf ku mel ne Ibnu Uyayna wala ñu mel ne moom daan wax, mooy Sufyaan Ibnu Uyayna daan wax naan ngëm Yàlla koo xam ne ngëm yàllam yokkul dafa wàññeeku, wala ñu wax ne lépp loo xamante ne bi dafa yokk dina yokk rek, li muy tekki mooy dina wàññeeku. Loolu tamit ku mel ne al imam Ibn Abdul Bar Xikaaye na ci ijmaau salaf ci wax ne as salaf saalix dañ daan wax ne ngëm Yàlla ay jëf la ak ay wax. Jëf yi ak wax yi buñ ko waxee ci xol bi lay tàmbalee, jëfi xol ak waxu xol, jëfu làmmiñ ak waxu làmmiñ, waaye tamit li nga xamante ne moom mooy jëfu cër. Dañ daan wax ne loolu moom mooy ngëm Yàlla. Muy wax ne ñoom ñëpp dañ daan wax naan ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññeeku. Alimaamul Bayhaqi tamit wax lu mel noonu, alimaam Ibnu Abdul Bar mi wax loolu ci tam ci at Tamhid, alimaamul Bayhaqi tamit wax lu mel noonu ci ne loolu la as salaf dëppoo ci ne ngëm Yàlla googu day yokk, day wàññeeku. Ndax ngëm Yàlla ci cosaan place am xol la. Li Yàlla waxoon ne walamma yadxulil imaanu fi qulubikum qalat al arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Lan la def ne walamma yadxulil imaanu fi qulubikum, mooy ne ngëm Yàlla duggagul, lamma duggagul, waxul duggul mais duggagul. Ngëm Yàlla duggagul ci seeni xol. Yéen a ngi ci martabatul islam bi nga xamante ne bi mooy idhaaru taa, mooy nit ki wane topp Yàlla ak jëfe-jëf yi ñu ko sant ci kaw, ndax wàcc bees la. Mais ngëm Yàlla duggagul ci seen xol, mooy amagoo leen ngëm Yàlla gi nga xam ne mooy yaqiin bi nga xam nit ki daf koy am. Moo tax bi mu ci mu teg ci génne innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartaabu, thumma lam yartaabu jooju mooy wane li ñu tuddee martabatul yaqin ji nga xam ne ñoom àggaguñ fa, mooy nit ki dogu gi muy dogu ci ngëm yàllam ba amatulum ci déngi déngi. Loolu beneen martaba la boo xam ñoom àggaguñ fa woon. Mais bi Yàlla di wax ngëm Yàlla gi fi mu nekk ci ñoom, ci xol yi la ko delloo, fii qulubikum. Léegi loolu li muy tekki kon mooy mahalluhu al qalb. Léegi nag bu boobaa duñu wax rek ne benn dëggal la rek buy nekk ci xol bi, amul rapport ak jëf yi, mais dañuy wax ne jëf yi da ciy daal di dugg. Jëf yi ñu ngi ko tàmbalee ci jëfi xol bi nga xamante ni mooy lu mel ne ragal Yàlla gi ak topp Yàlla gi, ak bu dee fas-fas bi nit ki fas, loolu mooy waxu xol bi, wax bi. Buñ naan qawlun bil qalb, qawlul qalbi wa amalul qalbi, qawlul lisaan wa amalul lisaan, liñ ci namm mooy pas-pas bi xol bi fas ne gëm na Yàlla, gëm amuk Yàlla, gëm li nga xamante ne bi mooy àq Yàlla yi subhanahu wa taala. Bu ñu waxee amuk Yàlla mooy wujudullah, loolu moom mooy ngëm, cosaanu ngëm mooy al iman bi wujudillah, mooy gëm amuk Yàlla, ne Yàlla subhanahu wa taala lu am la, am goo xamante ni sa yow fitra, sa nature bi la Yàlla sàkk daf koy tegtale, sa xel di ko tegtale, lépp lu nekk ci jamono ji di ko tegtale, diine di ko tegtale. Ndax Yàlla dafa mooñaale ak doomu aadama bi mu ko sàkkee, wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim durriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna. Mooy ne Yàlla dafa mooñaale ak doomu aadama mu gëm xam ne am na borom boo xam ne moo ko sàkk, loolu nekk fitra ci moom. Moo tax naka jekk doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf, ci civilisation yi njàng yépp dañuy gis ne dafay gëm ne am na Yàlla ju ko sàkk, di jéem a xool nu mu ko jaamoo. Loolu mooy lii ñiy gëstu ci wàllu histoire gis ne li nga xamante ne bi mooy religiosité, muy wàllu diine, di wër wàllu diine ak di jéem a diinewu ak di jéem a jaamu, loolu dafa ànd ak taarixu doomu aadama ci kaw suuf. Nekkul comme ni ko yenn philosophes occidentaux yi di waxee ci ne doomu aadama dafa dem ba benn instant rek mu jékki-jékki fent loolu di jéem a wax waxu Yàlla ak yu mel noonu, mais loolu jiituwul ci moom, loolu xeyru saxiix. Li wér mooy ne loolu dafa jiitu ci doomu aadama, ndax loolu la ñëwaale fi ci kaw suuf, fitra la bi Yàlla wax ne fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Loolu nekk ci doomu aadama, mu nekk loo xam ne lu mu yëg la, gëm ko ngëm goo xam ne moom ci boppam mënut a wax lu tax. Loolu la kenn doon wax naan bu nit waxee ne Yàlla amul, ne ko lan moo ko fi indi, lan moo indi Yàlla ci xelu nit ñi, lan moo def Yàlla ci fitra nit ñi ba nit ñi yëg-yëg boobu nekk ci ñoom, ba ñi gëmul Yàlla sax léeg-léeg bu ñu tudd Yàlla duñ ko tey. Loolu noonu dafa nekk loo xam dafa ànd ak doomu aadama ci boppam. Beneen bi ci des mooy xelu doomu aadama bu mucc ayib munta gëm amuk doomu aadama ci anam bi mu amee ak amuk jamono ji ci am anam bi mu amee, ci lu dul mu am ne dafa am lu ko amal. Ndax doomu aadama amalul boppam, am xuliqu min gayri shay la Yàlla wax, am humul xaaliquun. Imma mu nekk ne ci ñaari iftiraat yooyu Yàlla def foofu ci aaya boobu, mu nekk ne doomu aadama dafa mën a amal boppam, loolu mënul nekk, loolu lañ tuddee ak dawru, loolu mënul nekk, maanaam loo xamante ni du mën a amal dara te amul, waaye tamit moom ci jëmi boppam du mën a am te amalul boppam. Loolu boobaa ñaari mbir la yoo xam dañuy bloquente, ñaari mbir yuy bloquente. Ndax lu tax mooy fokk benn ñoom ñaar jiitu ci ñoom ñaar, te ñoom ñaar benn mënta jiitu moroomam, ñoom ñaar fokk benn jiitu ci moroomam, te benn mënu cee jiitu sa moroom. Ndax moom du mën a amal boppam te amul ba pare soog a amal boppam. Koo xamante ni amuloo, nekk ci li nga xamante ni mooy néant, lu existé wul, lu amul, kooku mënta amal boppam, mënta amal boppam. Léegi bu fekkente ne da ngay wax ne dafa amal boppam, kañ la amal boppam?
Lu amul munta jékki-jékki am ba pare ñu ne moom moo amal boppam. Beneen bi ci des mooy mu jékki-jékki am. Am xuliqu min gayri shay, ci lu dul dara, mooy ci lu ñuy wax ci hasard, lu ñuy wax ay big bang, lu ñuy wax ay évolution. Loolu xayru saxiix, ndax lu amul loo xamante ni dara nekkul, nekku fi woon, mënta jékki-jékki rek ci lu dul lenn lenn loo xamante ni provoqué na ko, mbindee fi soqeekoo ci loolu daal di am. Maanaam ñun suñu am mënta jóge ci loo xam ne dara lañ koy tuddee, lu dul ne dafa am loo xam ne moom moo ko def. Mu am lu ñu tuddee muathir. Dañ naan lépp loo xamante ni xadas la, la budda lahu min muhdith. Loolu mooy nga dóor benn xale bu ndaw, mu gestu di xool kan moo ko dóor, parce que dafa bokk ci nature doomu aadama ak lu mu gàtt gàtt xel, xam ne buñ ko dóoree rek am na ku ko dóor. Ndax mënta yëg dóor fekk ne amul loo xam ne moom moo def dóor boobu ci yaramam. Même boo ne ko xale bi kenn dóoru la, daf lay xool bëtu waxuloo dëgg la lay xool, li muy nekk nekk xale. Même bu reetaanee waxul dara, daf lay xool bëtu li nga wax du dëgg, am na ku ko dóor. Loolu moom la ñuy wax ci ne kon bu fekkente ne nit ki nee na amam teguwul ci dara, loolu mi ngi wax loo xam ne lu safaanoo ak xel la. Ndax xam nañ ni munta jékki-jékki na jamet ñëw ci kaw suuf te fekk ne amul lu ko amal, loolu mënul nekk. Moo tax dañuy wax ne ma min atharin illa wa lahu min muathir. Moo tax bi ñu laajee arab yi ne ko bi ma taarifu rabbak, daf ne inna al athara yadullu ala al masir wa inna al baarata tadullu ala al bair. Fa samaun daatu abraj wa ardun daatu fijaaj wa bahrun daatu amwaaj, ala yadullu dalika ala samii al basir. Dafa wax ne boo doxee ci àll bi ba gis ay trace, da ngay xam ne am na ku fi jaar. Bu fi nit jaarul woon bàyyi fi jeexital yi doo ko gis. Boo demee ba fekk foo xamante ne faa fekk ay fu ay bàyyi ma tëddoon, gaanuwaay fa, bàyyi fa seeni dem àll ak lekk gañ fa doon lekk, boo gisee da ngay xam ne am na caravane bu fi jaar, am na ñu fi, am na ay bàyyi ma yu fi gooroon campé fi. Wa illaa loolu jeexital boobu ñu fa bàyyi, muy asar boobu ñu fa bàyyi, kon doo ko fa gis bu fekkul woon ne loolu am na. Donte yow gisuloo caravane bi, teguloo ci sa bët, mais gis nga asar, muy mandarga boo xam ne yadullu ala wujudihim, gis nga benn mandarga buy tegtale seen am, seen existence. Loolu lañ tuddee al istidlal bil athar ala al muathir, muy tegtaloo ci jeexital pour xam ki ko def donte gisuloo ko, xam ki ko def donte gisuloo ko. Léegi loolu moom la doon jëfandikoo foofu. Mu ne bu fekkente ni xool nga suuf si ak ni mu xotteekoo, am ay yoon yoo xam ne nit ñi ñu ngi ciy jaar di ci dund, ak ni nga xamante ne bi noonu lañ ko def ba nit ñi mën cee dund. Nga gis tamit asamaan si ak niñ ko tabaxee mu tiim ñu, ñu defal ko ay yoon, malaaka yi di ci jaar, di yéeg di wàcc, di dem ak a ñëw. Nga gis tamit géej gi ak vague yi nga xamante ni am na ko, ndox mi di dem di dellusi, ñu yamale ko fi mu war a yem, weesuwu ko. Nee na ndax loolu yëpp tegtalewul ki nga xam ne mooy borom jaam ñi, di borom bindeef ñi? Nee na ndax loolu mu ne su ko tegtaloo ci xam Yàlla? Kon moom bu ñu koy laaj ni muy xamee Yàlla, doy na ko mu teg bëtam ci loolu rek, xam ne kon Yàlla mi ngi fi. Gisul Yàlla jaxran ci bëtam, waaye gis na lu koy tegtal amuk Yàlla, loo xam ne daruri la. Maanaam dalaala boobu dalaala daruriya la, ndax dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala wujudam wujud la boo xamante ni mënut a ñàkk. Loolu te waajibul wujud mooy koo xamante ni mënoo génne amuk Yàlla ci amuk jamono ji, mënul nekk. Ndax bu fekkente ni génne nga ko fi, mooy kon jamono ji du am. Mooy mi ngi mel na nga ni bâtiment bi ñu nekk di fi toog, nga ni maçon existé wul, maçon amul. Bu maçon amul rek mooy bâtiment bi amul. Ala kulli xaal, boo saxalee amuk bâtiment bi ba tax nga toog fi di wax, ba tax nga toog fii di déglu, li muy tekki mooy daruratan da ngaa amal, da ngaa saxal amuk ki nga xamante ni moom moo ko tabax. Loolu la ñuy wax ci mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu tamit diine yi nga xamante ne yonent yi indi nañ ko, indi ay firnde ci yoo xamante ni li ñu tuddee ay ayat kawniya la, ci yoo xam ne dañ ko doon def, nit ñi di ko gis, ñu xam ni xel lii mënuñu ko defal seen bopp, mënut a jóge ci seen mën-mën ak ci seen pexey bopp, ak loo xam ne dañ koy ñëw wax ko ci xam-xam, jox ko doomu aadama yi, te fekk ne xam nañ ni lii mënuñu koo xalaatal seen bopp, waxal ko seen bopp. Loolu ñu indi ko ci ay téere, mu nekk firnde ci ne lii ci Yàlla la jóge. Li ci mujj mooy alquran ji Yàlla subhanahu wa taala wax ne awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, ndax doyu leen ne Yàlla wàcce na téere bi ci yow, jox la ko, ñu leen koy jàngal, amul leneen luñ la war a mën a ti laaj, loolu doy na leen sëkk. Ndax li tax mooy téere bi buñ ko xoolee xam ne li jógewul ci yow, jógewul ci mbindeef, ci Yàlla mi ngi leen sàkk rek la mën a jóge. Te loolu buñ ci amee lu ñuy dengi dengi, nañ jéem a def lu ni mel. In kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suura min mithli. Bu fekkente ne am ngeen lu ngeen ciy sikki sàkk ndax ci man Yàlla la jóge am déet, dajaloo leen yéen ñépp, ngeen dajale seeni pexe, dajale seeni doole, ngeen jéem a indi lu mel ne moom.
Bu ngeen ci lottee, xam leen ne kon ci Yàlla la jógee. Fa in lam tafaalu walan tafaalu, lan la ci def ne fattaqu naar. Loolu tafric la, istintaaj la, mooy du bu ngeen ko muñulee te du ngeen ko mën, kon jamono bi ngeen lottee ci mën ko def, kon moytandiku leen safara, mooy kon góorgóorlu leen ci leen Yàlla sant balaa ngeen di tàbbal seen bopp safara ci weddi gi ngeen di weddi li nga xam ne ci Yàlla la jóge. Loolu kon nekk ay firnde yoo xam ne day wan jaam bi ne ko suñu borom subhanahu wa taala ku am la, am goo xam ne am gu mënta ñàkk la, am gu jiitu, amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem, moom subhanahu wa taala, di am goo xam ne ci anam bi gën a mat la amee. Nga gëm loolu, gëm melokaani mat yi nekk ci moom, gëm li nga xamante ni tamit mooy ay jëfi kàttan ak jëfi mat yi nga xam ne moom rek Yàlla moo ko jagoo di ko def, keneen ku dul moom du ko def. Yàlla mooy sàkk, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy wërsëgal, Yàlla mooy wàcce taw, Yàlla mooy saxal gàncax. Loolu yépp nga saxalal ko borom bi subhanahu wa taala. Mooy li ñu nga xam ne ñu tuddee al xuquq, muy xuququl rububiya, xuququl asma wa sifaat, waaye bu mujj bi muy xuququl uluhiya, mooy gëm Yàlla tamit, gëm ci ne moom Yàlla moo yelloo ci ñu jaamu ko. Mooy li mu waxoon ne fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamun, bi mu waxee fële yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Bi ñu Yàlla waxee ne nañ ko jaamu, dafa jëfandikoo baatu rabb, mooy ci kaw rububiya, nekk gi mu nekk Yàlla gi sàkk, amal lépp, di doxal lépp, mu wax ne ci kaw loolu lañ ko war a jaamoo. Noonu mu melowoo melokaan boobu nga xam ne loolu moom rek subhanahu wa taala moo ko mën. Loolu moo tax tamit moom rek moo yelloo ñu jaamu ko, keneen ku dul moom yelloowul ñu jaamu ko subhanahu wa taala. Ci la wax ne kon bu fekkee xam ngeen ne Yàlla rek moo mën a def, moo mën a dindi ci jamono ji, lépp ci moom lay jóge, lépp ci moom lay dellu, kon bu leen ko utal keneen ku ngeen koy booleel di ko bokkaale keneen, wala ngeen di jël àqam di ko jox keneen, fekk ne xam ngeen loolu. Léegi kon bu fekkee nit ki gëm na loolu, ci la ñuy wax ne gëm na Yàlla ngëm gu wér, ndax gëm Yàlla tekkiwul rek nga gëm ne Yàlla am na, wa illaa kon ñëpp ay mu'minuun la ñuy doon. Mais ngëm Yàlla gi dafa nekk lu war a tegu ci base yu leer, muy ci yooyu nga xamante ni tudd naa ko. Boo gëmee amuk Yàlla, gëmin boo xam ne gëmin bu jaar yoon la, gëm tamit li nga xam ne mooy xuquuqam, mooy ñetti xuquuq yooyu ñu waxoon: xuquuqul rububiya, xuquuqul asma wa sifaat wa xuquuqul uluhiya, muy àq yooyu nga xam ne moom rek moo ko jagoo, moom Yàlla subhanahu wa taala, nga saxalal ko ko, walahul mathalul aala, nga saxalal ko melokaanu mat boobu subhanahu wa taala. Bu ko defee ngëm googu nekk lu wér. Yeneen yi ci des da koy topp, mooy gëm gi ngay gëm ay yonentam, gëm bésu penc, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm ndogal, day topp gëm googu nga gëm Yàlla. Wa illaa loolu moom mooy cosaanu ngëm Yàlla googu. Ngëm Yàlla googu lañ wax ne bu fekkente ni nit ki da koo def ci xolam, fas ko mu nekk lu wér ci xol bi, loolu dafay daal di ñëw ci cër yi, ndax dafa am rapport boo xamante ni da koy daal di am ak cër yi ci li nga xamante ni ki daf koy jëfe. Moo tax Albara ibn Azib doon wax ne bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala taxwil na qibla bi, jële ko Baytul Maqdis muy Jérusalem, daal di koy delloowaat, ndax julli nañ fa lu tolloo 16 weer wala 17 weer ñuy jublu Baytul Maqdis bi yonente bi alayhi salaam di soog a ñëw Madina. Ginnaaw bi Yàlla subhanahu wa taala daal di koy wëlbati ne ko fa walli wajhaka shatr al masjid al haram, na daal di jublu fi nga xamante ne bi mooy Kaaba gi. Mu daal di wëlbatiku jublu ci Kaaba gi. Ñenn ci saxaaba yi dañ doon wax, Albara nee na ñenn ci saxaaba yi dañ doon wax naan ñi nga xamante ni ci suñuy mbokk jullit julli nañ jublu Baytul Maqdis ba faatu, léegi ñoom seeni julli nu muy demee? Suñu borom subhanahu wa taala daal di wax ne wa ma kaana allahu li yudia imaanakum inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Yàlla subhanahu wa taala du sànq, du neenal seen ngëm. Seen ngëm foofu lu muy tekki mooy seen julli yooyu ngeen daan julli, nga xam ne ci kaw ngëm Yàlla la tegu. Foofu amal mooy jëf bu nit ki di jëf la Yàlla tuddee ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Loolu di wane ne kon ngëm, jëf yooyu ñuy jëf dafay dugg ci ngëm Yàlla, donte dañuy gis Yàlla di wax ne inna alladina amanu wa amilu salihat, ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax. Loolu nekkul atf boo xamante ni yaqtadi al mughayara, maanaam nekkul toftale bu muy toftale jëf ci kaw ngëm Yàlla, day wane ne jëf ak ngëm Yàlla bokkul, mais atful xaas ala al am la, mooy dafay toftale loo xamante ni ci li ko jiitu la bokk, waaye dafa nekk lu feddaliku ngir Yàlla feddaliku. Li mu wax tanazzalu al malaikatu wa ruuxu fiha, Yàlla bi mu waxee ci Laylatul fajr, Laylatul Qadr, wax ne malaaka yi ak ar ruux dañuy wàcc ci Laylatul Qadr. Ar ruux ñaari wajh la am ci tafsir. Ñeneen ñi wax ne ruux mooy Jibril, nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin. Ñeneen ñi wax ne kon ruux moom mooy Jibril. Ñeneen ñi wax ne ruux benn kuréel la ci malaaka yi bu ñuy tuddee ar ruux, bu mu ci mën a am ci malaaka yi la bokk. Léegi bi mu tuddee tanazzalul malaika ba pare teg ci ar ruux, loolu atful xaas ala al am la, maanaam li mu tudd ginnaaw bi mu tuddee malaaka yi ci malaaka yi la bokk, waaye ràññeeku gu mu ràññeeku moo tax mu ber ko tuddaat ko ginnaaw bi mu tuddee malaaka yi. Naka noonu tamit bu Yàlla tuddee ne ñi gëm Yàlla ba noppi tegaat ci di jëf-jëf yu baax, tekkiwul ne jëf yu baax yi bokkul ci ngëm gi, dafa nekk leneen lu dul ngëm Yàlla gi, ci ngëm Yàlla gi la bokk.
Benn partie la ci ngëm Yàlla gi, waaye nag dafa nekk lu feddaliku, dafa nekk lu feddaliku, ndax ci la nit ki di dëggalee ngëm yàllam. Te am na ci jëf yooyu loo xam ne bu ko nit ki neenaloon, ngëm yàllam yàqu. Du lépp, ndax ahlu sunna seen ngëm-ngëm ute na ak li nga xam ne moom la xawaari ji di wax ci ne al iman kullun la yatajazza. Ñoom dañuy wax ne al iman la yaqbalu at tab'id, la yaqbalu tajzia. Ñoom dañuy wax ne ngëm Yàlla kenn mënu koo partitionné, kenn mënu koo xaaj, lépp a fiy nekk wala lépp dem, ndax lu tuuti lu ci wàññeeku rek ngëm Yàlla gi dem na. Ñoom dañuy wax ne lépp a fiy nekk wala léppam dem, loolu la ñuy wax. Dañuy wax naan yantaqidu wala yantaqisu, dafay fecceeku waaye du wàññeeku. Ahlu sunna nag dañ ne gëm nañ ne ngëm Yàlla dina wàññeeku, ndax nit ki jëfi ngëm yàllaam yi nga xam ne dafa bokk ci ngëmam, am na lu ci mën a wàññeeku luy wane wàññeeku ngëm yàllaam, te du tax ngëm yàllaam dem. Bi yonente bi alayhi salaam di wax ne laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, wala yantahibu nuhbatan yarfau nnaasu fihi ilayhi aw fiha ilayhi absaarahum wa huwa mu'min. Bi yonente bi alayhi salatu wasallam di wax ne nit ki du njaaloo jamono bu muy njaaloo fekk mi ngi gëm Yàlla, nit ki sàcc jamono bu muy sàcc gëmul Yàlla, kii ñëw fëkk alalu jàmbur jël ko ba nit ñi naan jàppaleen jàppaleen, kooku ba muy def loolu gëmul Yàlla. Loolu ñàkk gëm Yàlla googu tekkiwul ne bu faatu woon jamono jooju mu defee bàkkaar boobu ci safara lay sax, génn na ci lislaam abadan, tekkiwul loolu. Li muy tekki mooy ngëm Yàlla gu koy teree def bàkkaar boobu nekkatul ci moom, comme ngëm yàllam wàññeeku na, ngëm Yàlla gi doy dina ba insignifiant, ba wane ne ngëm Yàlla gi tekkeetul dara, ndax bu fekkonte ni mi ngi fi dëgg-dëgg ci ni mu waroon toll, kon dina dox diggam ak bàkkaar boobu. Waaye ba ngëm Yàlla gi doxatul digganteem ak bàkkaar googu rek, ci la wane ne kon néew na ba doye di. Léegi nag doye di googu la tuddee ne laa yuminu wa huwa mu'min boobu muy wax noonu, nafi boobu noonu li muy tekki mooy nafyul kamal, nekkul nafyul alxaqiqa wal wujud, nekkul ne daf ne gëmul complètement, mais li muy tekki mooy gëmul ngëm gu mat gi nga xam ne moo ko waroon a tere mu def bàkkaar boobu. Léegi bu fekkee dañuy wax ci wàllu dal gi nga xam ne moom la wax, mooy dal liñ ci damm mooy nit ki am sécurité, nekk nit ku dal ci mbiram, dal goo xam ne daluk biir la ak dal goo xam ne daluk biti la. Dal mooy nit ki benn sentiment bu muy yëg de sécurité et de stabilité boo xam nit ki da koy yëg ci biiram, boo xam ne benn jàmm la koy def defal ak féexuk xol ak dalul xol, daluk xol boo xamante ni tamit dafay feeñ ci li nekk ci biti, ci mbiram, ci li muy dund, boo xamante ni mbir yu bari moom moo koy waral. Mais bokk na ci mooy loo xamante ni lu mu jàpp la, ndax léeg-léeg dal li koy jur lu nit ki di jànkoonteel la, mais léeg-léeg lu nit ki di jàpp la. Bu ñu duggee ci benn néeg, man ma jàpp ne néeg bi lu fi lore newu fi, damay ñëw rek tëdd di nelaw. Yow balaa ngay dugg ci néeg bi daje nga ak benn waay mu ne la sawaay am na benn jaan bu ma gisoon léegi mu dugg ci néeg bi de. Yow boo duggee dootoo nelaw. Gis naa jaan, gisoo jaan, gis nga jaan, gisuma jaan, moo ci yem. Ragal gi ak ñàkk dal gi dellootul ci sa contact ak jaan bi, mais dafa dellu ci li nga jàpp ci sa xel la dellu, ci lu nekk ci sa xel ci biir néeg bi. Loolu moo lay may jàmm ji wala mu xañ la jàmm ji. Kon foofu la léeg-léeg problème bi di nekk. Ñu ànd fii di dem ci yoon wi, léegi ñu tegu ci yoon ne fii yoon bi moom la ñuy jël, nit ñëpp moom la ñuy jaar. Ñu xam ne fii mooy yoonu Thiès, fii la nit ñi di jaar, amuñu benn problème di dem di doxi seeni soxla, dañuy nekk ci confiance, am jàmm, ndax bu amul woon xëy na jàmm nit ñi duñ fi jaar. Yu bëri daf ciy jouer. Yaa ngi dajeek ay nit ñi ngi yor seeni bagage, ñi jàpp seeni doom, ñi dem, yow tam ngay dem, sa xel day dal. Waaye nga génne ne Thiès nga jëm, dem ba ci biir gis ne da nga réer, yaa ngi ci biir àll bu xonq boo xamante ni fii daal xamuloo lu la fi mën a arrivé. Mën nañ la fi agressé, ay bàyyi ma mën nañoo dal sa kaw, lu nekk mën na la fi arrivé, sa xel du dal. Même bu fekkente ni nekkagoo en contact ak danger bi, mais jàpp bi ngay jàpp sa xel ne lu la mën a dikkal la, loolu dafa ne nekkuloo ci sécurité rek, loolu daf lay daal di xañ jàmm, xañ la dal. Loolu moo tax kon dal gi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, buñ koy wax namuñ ci sécurité bi nga xam ne moom la agent de loi bi, moom la force de l'ordre bi moom di li yëngatu, nga xam ne mooy dégg ne am na ñu nekk fële di agressé waate, mu dem lijjanti seen mbir, am na ñu nekk fële di def ay ñaawteef, mu dem. Ñun waxuñ ci boobu. Li ñuy wax wàllu pas-pas la, diine la junit ki di diine woo, lan la ko mën a jural, lan la ko mën a apporter ci ak dal, ci li ñuy tuddee sécurité. Liñ ciy wax mooy li ci njëkk mooy li nekk ci bakkanu doomu aadama bi. Mooy ne alimaam Ibn al-Qayyim rahimahullah dafa wax ne Li nga xamante ne bi moom mooy dëgg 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 sécurité di dal, ak li nga xamante ne bi moom mooy jàmm ak mucc, nee na li ko mën a indil doomu aadama moom mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm Yàlla ak topp li nga xamante ne bi moom mooy yoonu njub. Rahimahullahu rahmatan wasia. Nañ liir ay waxam góor gi, subhanallah. Balaa ñuy wax li Ibn al-Qayyim wax sax, alimaamu Saadi daf doon wax ne dal googu nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee, mu ne bokk na ci xéewali Yàlla yi gën a rëy, ndax suñu borom subhanahu wa taala daf koy tudd ci alquran di ko fàttali ay jaamam, di leen wax ne xéewal gum leen defal, falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Yàlla subhanahu wa taala buy fàttali waa Màkka naan leen nañ jaamu Yàlla mi nga xam ne moom mooy boroom néeg bii di Kaaba gi, mi nga xamante ne bi moo leen may ñu woomal am lu ñu dundee ci ñàkk, waaye tamit moo leen defal ñu am ak dal, am sécurité jóge ci li nga xamante ni mooy lépp lu leen waroon mën a tiital. Suñu borom subhanahu wa taala tuddaat tamit wa daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Suñu borom tuddaat tamit réew moo xam ne dëkk boo xam ne Yàlla defal na ko jàmm la ko defal ba noppi soog a indi ak dal. Moo tax foofu da ngay gis ne dafa jëfandikoo al amn, jëfandikoo ak tumanina, kanat aminatan mutmainatan. Borom xam-xam yi nee nañ dal googu mu tudd muy tumanina jooju dafa jóge, dafa bokk ci résultat wu am na mooy sécurité. Sécurité mooy indi dal, ku amul sécurité doo dal. Loolu moo tax Yàlla jiital sécurité bi ne dañoo nekk ci sécurité ba noppi, mooy am kaaraange ba noppi soog a am ak dal. Nit ki bu amul kaaraange du am dal. Loolu moo tax Yàlla jiital bi teg ko ci bii. Léegi yonent bi alayhi salatu salaam bi muy wax yi nga xam ne mooy defaral nit dundam pour mu am daanaka texe ci kaw suuf ba nga xam ne mel na ne ñàkkatul dara, daf ne man asbaxa minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiizat lahu dunya. Ci yenn riwaayat sax daf ne fa ka annama xiizat lahu dunya bi xazafiriha. Koo xamante ni dafa xëy Yàlla defal ko mu am jàmm ci yaramam, amul lu muy tawat, amul feebar bu ko gàllankoor, am dal ak kaaraange ci fa mu nekk, am lu mu mën a dundee ci bisam boobu, kooku mel nañ dañ ko dajaleel àdduna yépp, ñàkkul dara ci àdduna. Loolu lañ tuddee al matalib, matalib yi nga xam ne matalibu dunya bi Yàlla waxoon ne inna laka an la tajua fiha wala taara wa annaka la tadmau fiha wala tadxa. Yooyu nekk yoo xamante ni bii moom la ko Yàlla waxoon ne ko fa tashqa, fala yaxrujannakuma min aljannati fa tashqa. Yenn borom xam ne tashqa jooju, torox googu, Yàlla mi ngi ciy junju yooyu mu ko garantiroon ci aljanna, nga xamante ni daawul sonn pour fàggu ko. Léegi bu wàccee ci kaw suuf moo koy utal boppam, lu mu lekk, lu mu naan, lu mu sol, fu mu dëkk. Yooyu noonu dafa nekk yoo xam doomu aadama mënu koo ñàkk. Am na sax ñu wax ne foofu tamit aaya boobu tegtal la ci ne borom kër moo war a garantiral soxnaam loolu, ndax fa tashqa ji ko Yàlla wax, waxul ne fa tashqa yaa ngeen torox, waaye yow nga torox, mooy kon yow yaay uti ji loolu, kon yaa koy indi. Kon borom kër moo war a dem indi ji ñeent yooyu. Inna laka an la tajua fiha wala taara wala wa annaka la tadmau fiha wala tadxa. Ñun ñoo gën a sonn, moo tax sama gaa yëpp bi jaaw nañ léegi. Léegi loolu nga xamante ne bi moom mooy matalib yooyu yonent bi alayhi salaam tudd ci aaya, ci xadis boobu yim ci tudd mooy gis nga ko wér-gi-yaram, wàllu sécurité ak li nga xamante ne bi moom mooy économie, mooy wàllu koom bi nit ki di am benn sécurité alimentaire, yëg ne am na lu mu mën a dundee, du nekk ci ko exposé wu ci famine. Mu ne nit ki bu amee yooyu ñàkkatul dara. Mu nekk yoo xamante ne yu ñu war a sàmm la, yu ñu war a protéger la, te loolu diine moo ci jiitu. Maanaam ñàkk a xamu nit diine ak nit ñi ak diine moo tax ñu yaakaar ne diine yoonam nekkul ci yooyu, mais diine moom moo jiitu ci luy sàmmaloo nit ñi ak di leen wattuloo yooyu noonu. Ndax yooyu bu fekkente ni niñ ko war a sàmmee sàmmewuñ ko noonu ba mu nekk lu mucc ayib, seen jaamu gi ñuy jaamu Yàlla sax subhanahu wa taala du nekk loo xamante ne lu mucc ayib lay doon. Alimaam Ibn al-Qayyim li ma doon cité sànq ci waxam daf ne fa inna al am na wal aafiyata wa surura wa ladata al qalbi wa naimahu wa bahjatahu wa tumaninatahu maa al imani wal huda ila tariqi al falaaxi wa saada. Daf ne yi nga xamante ne bi moom mooy dal di am kiiraange gi ma doon wax sànq, ak am mucc, am kontante, mbégte moo xam ne ak mbégteeg neexu xol ak bànneexu xol ak dal goo xamante ni guy nekk ci nit ki la jóge tàmbale ci biir xolam, ñu tuddee tumaniina, soog a génn ci biti. Tumaniina ak sakina bokkul. Sakina mooy nit ki toog rek ne tekk, tekkaay googu tekkiwul ne dafa am tumaniina. Nit ki mën nga ko gis mu ne tekk, fekk ni ci biir mi ngi bouillir, maanaam mi ngi bax, mi ngi bax, am na lu koy travailler ci biir loo xam ni amul dal. Waaye donte ci biti yaa ngi ko gis mu ànd ak sakina dal ci biti, am na ñu mën a camoufler, ñu mën a nëbb seeni émotion. Moo tax kon tumaniina moo gën a xóot sakina.
Ci yenn ci ay waxam, ay mbindam, am na fu mu ciy waxee di def comparaison diggante ñaar yi. Tumanina moo gën a xóot ci nit ki que sakina. Sakina luy ñëw di dem la, mais tumanina luy ñëw nekk ak nit ki la, ànd ak moom, nga xamante ne bi dafay englobé dundam yépp. Waaw, dafay kiir, dafay yiir dundam yépp, ànd ak moom. Tumanina boobu, nee na loolu yépp nit ki mi ngi koy mën a amee ci kaw ngëm Yàlla ak jubbantiku, wammatu, tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu texe. Nee na ci loolu rek la mën a amee loolu. Nee na nag tiit ak njàqare ak ay jafe-jafe ak naqar ak yu mel noonu, nee na mi ngi ànd ak réer ak sànku. Mu ne exemple bi mu ko mën a joxe mi ngi mel ne exemple koo xam ni dafa war a tukki, tegu ci yoon woo xam ne mooy yoon wi mu jëm, xel mi muy am ci xel mu dal ci ne ma ngay dem, léegi mu àgg fa mu jëm, dara du ko fi gaar. Nee na kooku day ànd ak sécurité boobu. Ak ki nga xamante ne daa dugg ci mbooy mi, xamul fu mu jëm, di tañax tañaxi, ni nga koy gisee mu jaaxle, nekk ci njàqare ba lépp lu mu seen daw jëm ca, di xool kan moo ko mën a wallu ak lan la mën a gis ba mu orienté ko, di tañax tañaxi, lu ne mu def ko, nga xam ne day dem ba ay pexem day jeex. Nee na ñaar ñooñu noonu nga leen di comparer. Noonu la ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullah waxee. Nga gis ne loolu itam loolu la suñu borom subhanahu wa taala wax bi mu waxee Adama ak Iblis ne leen: wa qala ahbita minha jamian baadukum li baadin adu fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaya fala yadullu wala yashqa wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Li Yàlla subhanahu wa taala waxoon ci ñoom ñaar bi ñuy wàcc, daf ne leen: wàcc leen ngeen nekk ay noon, baadukum li baadin adu. Nee nañ jins la ci nam, mooy jinsul ins ak jinsul jinn, mooy nooneel gi nekk ci diggante espèce u jinne ak espèce u nit. Nooneel googu dafay continuer ci kaw suuf. Yàlla ne wàcc leen ci anam boobu, waaye mu wax ne dina yabal ci ñun nit yeeg jinne yi ay yonent. Yonent yi ñëw di ñu woo, di ñu woo, di ñu woo ci gëm Yàlla ak ci mbaax. Ki topp ngëm Yàlla ak mbaax googu, nee na kooku mooy ki nga xamante ni bi du sànku, mooy sànku gi mu doon wax léegi, dugg ci mbooy gi, wàcc yoon wi, nekk ci kaw suuf di tañax tañaxi, tañax tañaxi goo xamante ni jungle bi ñuy dund fii ci kaw àdduna, nit ki bu fi nekkee te amul ay repère, nekk ci tañax tañaxi, mënta nekk ci sécurité, ndax mbiram du tegu ci yoon. Te ku sa mbir tegul ci yoon, doo mën a am dal, doo mën a am sécurité. Moo tax tamit mu waxaat tamit ne wala yashqa, du texee di, du texee di. Texee di mooy yi nga xam ne mooy yi baaxal dundam mu ñàkk ko. Yi baaxal sa dund boo ko ñàkkee rek nekk ci li nga xam mooy ashaqa, muy ak texee di. Yàlla ne moom moo ko garantiral loolu. Waaye koo xamante ne bi wan na ginnaaw sama njub, dem topp yeneen i yoon, nee na kooku dina dund dund goo xam ne dund gu xat lay doon, dund goo xam ne dund gu jafe lay doon, dund gu metti lay doon. Ñenn daan ko jéem a tekkee dunduk bàmmeel, mais dunduk fii ci kaw suuf la, ndax li muy wax fii lañ koy dund, fii lañ koy jëfe. Fa inna lahu maishatan dankan la Yàlla wax, wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Dina dund dund goo xam ne dund gu xat la, ndax mbiram du nose, du tegu ci yoon. Exemple buñ ciy joxe bu ndaw, bu borom appareil bi ñëwee di ko bëgg a utiliser, utilisation boobu dafa nekk en contradiction ak fabricant bi lim la jox comme ay indication ak ay orientation ci menu bi, ci manuel bi, ne la nii lañ ko war a jëfee. Bu la waxee ne 220 volts la jël, lay jël, nga dem def ci 110, wala muy jël 110 nga def ci 220, batterie bi lay jël nga dem def ci beneen ampérage tel, kii lay jël nga dem jël yeneen ay mbir def ko ci, jaxase ko, appareil bi day yàqu, du mën a marcher, fonctionnement bi du normal. Nit ki wàcc fii tamit ci kaw suuf, Yàlla jox ko li nga xamante ne bi mooy manuel bi tax dundam mën a équilibré, mën a nose, tegu ci yoon par rapport ak Yàlla xam gi mu xam ni mu ko bindee ak ni mu ko sàkkee moom doomu aadama. Loolu moo tax ngay gis Yàlla di méngale suñu bind ak lim ñu jox, di ko tuddee fitra: fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha. Loolu moo tax mu koy lëkkale. Loolu rek moom moo mën a kon yëwanal dund doomu aadama ba mu mën a am sakina, am tumanina boobu, muy dal googu noonu. Bu fekkente ne loolu nekku fi, ci tañax tañaxi googu muy nekk, ci ay jafe-jafe ak naqar lay nekk, boo xamante ni du apparence comme ni ko ñu bëri di, ndax dañoo nekk ci jamono joo xam jamonoy apparence la. Dañ nekk ci jamono joo xam ni loolu nga xam ne mooy loolu ñuy waxtaanee du lu xóot ci nit, nga xam ne mooy def nit di baaxal dundam ak di ko ñàkk a baaxal. Loolu nit ñi dañ koo fàtte, dootuñu nattee foofu seeni mbir, mais ñu ngi koy nattee ci li feeñ ci biti, ndax vie matérialiste wala bokk matérialisme bi ñuy dund ci mujj jamono dafa waral ne nit ñi ci kaw la ñuy attee nit ki ak texeem ak ñàkk a texeem, réussitam ci dundam, réussir na dundam wala réussirul dundam. Foofu piège bu rëy a rëy rëy mi ngi fa, ndax seytaane moo nekk ci ginnaaw loolu. Seytaane moo jëfandikoo genre astuce yu mel noonu pour nax doomu aadama ba fàtteloo ko li nga xam ne mooy def dëgg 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 mu nekk ci sécurité, def dëgg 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 mu am réussite. Mu fàtteloo ko loolu, focaliser loo ko, bàyyiloo ko xel ci yoo xam ni du loolu moo ko mën a jox réussite. Léegi nag bu ko defee nit ñi di xool loolu, fàtte li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy Tax seen dund am bànneex, seeni xol féex, seeni bakkan daal di am loo xam ne ak dal la. Seytaane fàtteloo leen loolu, di leen wan ay nit yoo xam ni ñi ngi ci alal ji, alal ji di leen mbugal, ñi ngi ci àdduna, àdduna di leen mbugal, mais ci kaw, ci apparence bi, seytaane di la wan ne la ñii li ñuy dund ni réussite la. Léegi loolu ay naxi seytaane la yoo xamante ne ku ciy natte ci njuumte lu rëy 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 nga nekk. Àdduna ku ko topp rek mu mbugal la, ndax munta jural nit ki dal gi nga xam ne mooy dal gi nekk ci biir bi ñuy dund. Ñi gën a am àdduna ñoo gën a sonn ci wër lu leen dalloo. Ñoom ngay gis ñuy nekk façon séance bu ne ñu koy def. Léegi bu ñu demee ba am ay coach yoo xam ne coach de bien-être lañ, yoo xamante ni dañuy dajale ay milliers et des milliers de personnes di leen coaching, di leen defal ay séance yoo xam ne li ñu leen di wax mooy nan lañ mën a def ba am dal, nan lañ mën a def ba kontaan seen àdduna. Toog ay magum jëm nga naan leen reetaan leen, ñuy kex kexi naan dañuy forcer pour reetaan, naan leen fóonante leen, akolante leen, ku nekk na akolaat kim dendal, ñu ne fa di kottante bay jooy ak lu ne ñu dugg ci. Xam nga ni loolu mënu laa may saada, mënu laa may inshiraaxul qalb, féexuk xol ak daluk xol gi nga xam ne moo ngay fekk ci ki gëm Yàlla. Bi taxoon Omar ibn al-Khattab daan nekk xalifa, teg xeeram ci jàkka ji, ngeganaa yoo ko tëdd di nelaw bay xaran, nit tiim ko naan ko yow fu ñu la tudd ci buur yi ñu tiit bay lox, nga tëdd fii di nelaw nii. Loolu ngëm Yàlla moo ko mën a def ci nit. Ngëm Yàlla mooy def ci nit loolu. Waaye du chaqaaw bi nga xam ne gis nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo topp àdduna, àdduna di leen torturer, lu nekk ñu koy jéem, relaxation bu nekk ñu koy jéem, lu ñu gis ay nit ne ca di wax ne lii ko boo ko defee da lay apaiser leen, ñu dem jëli ji ko ñëw di ko toppandoo. Moo tax boo gisee yoga bi, da ngay gis ay séance de yoga yoo xamante ni ay milliers de personnes ñooy nekk ne dañuy def séance de yoga. Yoga public lañ koy tuddee. Fi muy gën a siiw mooy fi mel ne États-Unis. Nga gis benn waa joo xamante ni méga star la aux États-Unis, nekk multimillionnaire. Xam nga lan mooy liggéeyam? Defalaate yoga, naan gars yi ay tàllal leen loxo fii, tàllal leen tànk fii, wëlbatiku leen ni, damay bañ a tudd yenn position yu xaw a ñaaw yi, wëlbatiku leen lii, def leen nii. Léegi lan buñ paree lan lañuy leen lañ yëg? Buñ paree kontaan, yëg ne léegi am nañ paix intérieure. Paix intérieure nekk di fuddoo ka tàlli ay tànk ak ay loxo moo la koy jox? Wallahi du la ko jox, du la ko jox. Coach yooyu dafa dem ba seen yenn stars yi dañ leen di jël seen kër, di leen fay xaalis bu dul jeex, ñu ñëw di leen fekk seen kër di leen coacher. Ñi may wax ci bu dee ñi nga xam ne ñu bien-être dem ba ay gourou lañ nekk léegi, daanaka ay gourou lañ doon. Dem leen ci yenn ci plateforme de vidéo en ligne yi, lu mel ne ay Netflix wala bu Amazon bi, ngeen dem ngeen xool, di ngeen fa gis ñenn ci ñoom ñoo xamante ni seen séance yi dañ koy filmer après di ko jaay. Mais ngeen xool lan la ñuy wax ñi fay toog ci seen salle yu mag yi nga xam ne dañ koy duy ay nit ba mu fees. Nga dégg lu ñu leen di wax pour nee nañ te dañuy fay de. Ku ñëw di dugg ci kii bi, ci atelier bi, da ngay fay ay milliers, ay milliers de dollars ngay fay pour ñëw sa moroomu nit taxaw di la expliquer naan la sa problème bi nga amoon bi nga nekkee xale yaag sa papa, foog nga jéem a fexe dem gis ko, wari ji ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, wax ak moom pour li ngay dund ci texee di ci ay nattu ak ay coono nga mën koo fàtte. Nangam di leen wax ay wax yoo xam ni boo ñëwoon ci biir jullit yi, soo moytul xale bi def primaire, boo dajeek moom, moom moo la koy jàngal. Subhanallah. Maanaam yow da ngay dem ba ne ndax ay nit soxlate nañ seen moroomu nit toog di leen wax détails yu ñàkk solo yi ñu ko ci fay xaalis. Mais réer mooy yóbbu nit foofu, réer mooy yóbbu nit ci mu dem ba àgg ci niveau boobu te yaakaar ni moom ñàkkul dara, ndakate jamono jooju rek la ñàkk lépp, ndax àdduna la topp te Yàlla bind ko ngir àdduna. Yàlla dafa bind àdduna ngir yow. Boo jëlee sa dund gi nag def ko ngir àdduna, ci loolu rek ngay dund, ndax àdduna li ngay wër mënu la koo jox mukk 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 mukk. Lan moo tax Yàlla def lépp loo xam ne ci àdduna ëppal nga ci mu lor la? Yàlla bu muy wax naan wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum walaw basata allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Bi Yàlla di wax ci wàllu yamale gi mu yamale, wa inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, yamale gi mu yamale mbind ci kaw suuf, yamale fi lépp lu nekk mu tolloole ko ba lim ñu jox Yàlla tolloole ko, yor na lu ëpp fuuf li nga xam ne moom la ñu jox, ndax indiwuñu fi ngir dund gi nga xam ne moom lañ fiy dund, indiwuñu fi ngir àdduna. Daf ñu wax nañu dimbali koo leen li ma leen jox ci àdduna ngir def li tax ma yóbbu leen fa. Léegi ay nit ñëw jaawale ñaari mbir yi, fàtte li taxoon ñu ñëw fi, jël li ñu waroon dimbali ko ngir def li tax ñu ñëw fi teg ko palaasu li tax ñu ñëw fi. Jamono jooju nag loolu ci la ñuy nekk ci coono ju rëy rëy, ndax dañuy wër te duñu gis, di lekk te duñu suur, di naan te duñu màndi.
Loolu mooy torture bi nga xamante ni torture psychologique la avant muy nekk bu physique boo xamante ni dañ koy dund. Mu nekk ne seeni bakkan lay mettital, seeni bakkan di souffrir, ndax mi ngi wër loo xam ne mënu koo gis te xamul fan la koy jële, te loolu ci boroomam rek la ko mën a jële. Dellu ci Yàlla ak lëkkale bakkan bi ak Yàlla rek moo ko mën a jox loolu. Waaye saa boo xamante ni dog nañ diggante bakkan bi ak boroomam, bakkan boobu tàmbaleen dugg ci coono. Léegi nag seytaane noonu la naxee doomu aadama yi tey ba taarala leen kaw suuf li mu waxoon ne wala uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajmain. Taaral gi muy taaral kaw suuf jaare ci ngir sànq leen mooy loolu nga xamante ne seytaane def na ko ci nax leen. Nga xamante ne bi léegi dem nañ ba jamono ji ñu àdduna bi ñuy dund, nit ñi am am rek la ñuy xool ak bànneex yi nga xam ne mooy bànneexu kaw bi nga xam ne mooy bànneexu yaram ak bànneexu jëmm yi. Mais li nga xam ne mooy defal bakkan bi ak bànneex, loolu moom xamuñu ko sax ba di ko wër wala ñu koy ut.